Tey nag ñu fas yéene tànn kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene waxtaanee ci alxames ji. Tey ñu tànn Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Bamba de ku bari ay tur la yuñ ko daan woowee ba ci jamono ji. Njëkk daan nañ ko woowee Moodu Mbàkke, di ko woowee Ahmadou Bamba Sàll, daan ko woowee sëriñ bi ci Touba, di ko woowee borom Touba, di ko woowee Baayu Basak Baara, ñii di ko woowee Magi Ceerno, ñii di ko woowee sëriñ Ibra Faal, ñii di ko wax Maami Gaynde Fatma. Waaye nag moom mi ngi doonoon Abdullahi, te moo di jaamub Yàlla, doonoon Xaadimu Rasuul, di liggéeykatub yonant bi, doonoon mu jaddit, di ab yeesalkat boo xam ne dafa delsiwaat di yeesal li fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi woon. Kon kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba? Moom day mi ngi tuddoon Muhammad, nekkoon doomi Muhammad, Muhammad moomu nekk doomu Habibullahi, Habibullahi nekk doomi Muhammadul Xayri, Muhammadul Xayri nekk doomi Habibullah, Habibullahi nekk doomi Muhammadul Kabir, Muhammadul Kabir nekk doomi Saïd, Saïd nekk doomi Osmaan, Osmaan nekk doomi Alxaaji Seex Mbàkke. Alxaaji Seex Mbàkke mi nag ma nga dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Fuuta. Ku bari woon ay mbokk la, mbokkam itam dañoo tasaaroo woon ci Afrique. Moom Alxaaji Seex Mbàkke mi nga xam ne mooy maami Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñoom day seenu xeet soo ko toppee daf la yóbbu ci xeet wu ñu wax moo di Nalla, doonoon ay nit ñu weex. Seex Mbàkke mii de mu nga dëkkoon ca dëkk bu ñu wax Fuuta, waaye dafa mujj gàddaaye dem ca Jolof. Mu daal di fay sanc benn dëkk bu ñuy wax Ngéeneen, daal di fay sax diir bu yàgg, lu toll ci 10 at. Lam fa daan def nag mooy da daan jàngale ak di jubbantee ak di gindee. Diiru 10 at yooyu mu fa am nag, moom Alxaaji Seex Mbàkke ci la demoon ba siiw lool, ràññeeku, nit ñu bari dëgmaloon ko. Mu doonoon njëriñal askan wam jamonoonteel, moom Alxaaji Seex Mbàkke sas dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. Ca jamono boobu nag am na benn buur bu ñu doon wax Bërgël ma fenti ñang, moom itam ma nga dëkkoon nag Alxaaji Seex Mbàkke, nga xam ne sorewuñ woon. Buur boobu nag bi mu déggee mbirum Alxaaji Seex Mbàkke moom mu doyoon ko lool ci ak njub ak jàngale ak liggéey, daan dunde aw ñaqam. Ci la ko wóolu ba jël rakkam ci ñuy wax Soxna Awa Ñang, daal di ko koy may mu nekk soxnaam. Kon Soxna Awa Ñang mujj nañ ko may ki nga xam ne mooy Alxaaji Seex Mbàkke. Soxna Awa Ñang moomee nekk fa bañ egg ci atum 1111, di atum 1111 ci gàddaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon biñ agsee ci atum 1111 ci la Maam Maram Mbàkke gane àdduna, doonoon ko siiw ci mboolem ñi nga xam ne ñooy tarixa yi nga xam ne koo ci topp dalay delluwaat foofu, daal di feeñ jamono, daal di jànge nag ci ku ñu wax Muhammadul Xayri. Bi mu ci jàngee ba mokkal alxuraan nag, waajuram woowee di Muhammadul Xayri daal di faatu. Bi mu faatoo mu daal di gàddaaye ca Jolof, dem ca dëkk bu ñuy wax Tabilang, nekkoon ca Kajoor. Ba mu demee ca Tabilang di dëkk bu nekkoon ca Kajoor, fekk fa ab jàngalekat bu siiw bu ñuy wax Masamba Caam, ngir mu yeggale fa njàngum xam-xamam lu jëm ci yeneen xam-xam yi nga xamante ni ne day tax ubbiku ci wàllu diine ji. Maam Masamba Caam nag boroom xam-xam la boo xam ne ku siiwoon la, kun joxoon cër la ca jamono boobee. Bi mu yeggee fekk fa ku siiw ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Lumbe ak ku ñuy wax Sëriñ Malaamin Saar. Sëriñ Maxtaar Lumbe mi moom moo dem ba dëkk fu ñuy wax Kokki. Sëriñ Malaamin Saar sanc beneen dëkk bu ñuy wax Caareen. Maam Maram nekk fa di sàkku xam-xam. Ba mu fa jógee nag dafa daal di dellu ca Jolof. Kon Maam Maram sàkku ji na xam-xam ca Sëriñ Masamba Caam, fekkante fa ku ñu wax Sëriñ Malaamin Saar ak Sëriñ Maxtaar Lumbe. Ba mu fa jógee dafa dem wut ab dëkkam boo xam ne moom itam dafa fas yéene di dundal la ay baayam ak i maamam nekke woon, muy liggéey, bay ak jàngale ak yare. Moom nag mu wut dëkk boppam tudde ko Mbàkke Sañanka. Ba mu fa demee daal di takk benn mbokkam bu ñuy wax Awa Ñang. Soxna Awa Ñang moomee nag nekk fa ba am fa ñetti doom, ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ak Asta Mbàkke ak Soxna Mbàkke. Kon Maam Maram takk na soxna suñuy wax Soxna Awa Ñang, am na ci ñetti doom, Ibrahima Awa Ñang ak Asta Mbàkke ak Soxna Mbàkke.
Ibrahima Awa Ñang mii nag soo ko toppee moo la yóbbu ci maami waa Mbàkke dimbu ñi. Soxna Mbàkke itam boo ko toppee moo la yóbbu ci maami Xaadima Jaxate Kala. Ñuy dem ba ay jamono maam Maaram dellu takkaat ku ñuy wax soxna Farimata Sekk, daa di fay am ku ñuy wax Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Kon maam Maaram amaat na yeneen ñaari doom ci soxna suñuy wax soxna Farimata Sekk, muy Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Daldi amaat beneen soxna bu ñuy wax soxna Buso. Soxna Buso moom ma nga fa am ku ñuy wax Ahmadu soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Boo leen toppee ñooy maami maam Jaaratullaahi ak sëriñ ma Lumbe. Waaye maam Maaram nekk ca loola rek, muy jàng ak jàngale ak jubbante ak yare ak dundew ñaqam. Mujj mu amaat beneen soxna bu ñuy wax soxna Mbay. Soxna Mbay daal di fay am doom bu ñuy wax maam Abdou Mbay rek, moom rek la fa am, moom soxna Mbay moomee. Maam Maaram amaat na jeneen soxna tam boo xam ne ñu ngi koy wax soxna Aysa Njaay, mu am fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Mu dellu amaat ku ñuy wax soxna Xadi Jóob, mu am fa ku ñuy wax Sëriñ Balla Joor ak ku ñuy wax Sëriñ Maam Abdou Mbàkke mi nga xam ne boo ko toppee moo la yóbbu ca waa Mbàkke bari ñi. Ma nga fa mujjee takk nag moom maam Maaram moomee seneen soxna suñuy wax soxna Aysa Kan. Soxna Aysa Kan nag am na fa juróom-ñeenti doom, bokk njëkk ca gën a ràññee ko muy caat ma di maam Balla Mbàkke. Kon maam Balla moomu mooy maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa nag soxna Aysa Kan mi mooy waajuram. Soxna Aysa Kan mi nag wax naa leen ne maam Maaram moo ko takkoon. Malaamin Saar ma nga xam ne nag moom moo bokkoon nag sëñ maam Maaram doon jànge ca ku ñuy wax Masamba Caam, moom ba mu fa jógee dafa dem ci dëkk bu ñuy wax Caareen, moom itam daal di fay taxawal di fa jàngale ak yare. Waaye ca jamono booba am na buur bu ñuy wax Amari Ngoone. Amari Ngoone nag buur la woon, ndax bu njëkk ba ñaar ñi rek ñoo amoon, mooy kuy jubbante ak kuy yàq. Ginnaaw bi Malamine Sarr ñëwee nag tàmmalee jàngale, nit ñi dëgmal ko, bëgg ko lool. Lool nag daldi xaw a xatal ki nga xam ne mooy buur boobee ñuy wax Amari Ngoone. Mu dogu nag ci rey ko, mu def ci mennam pexe ngir nan la mën a fexe ba rey kookee nga xamante ni mooy Malamine Sarr di borom xam-xam boobee nga xam ne mi ngi tàmbalee jubbante ñu bari, nit ñëpp ña nga daw dëgmal ko. Ndax booba itam nit ñi defuñu woon ki jubbante moo fi nekk ak ki nga xam ne daf lay jariñoo. Biñ demee ba xam ne nag Malamine Sarr mi moom daf leen di jàngal ba noppi di leen xelal te di leen dimbali, ñoom ñëpp dañ koo dëgmal. Mbir moom moo tax mu naqari woon buur boobu ñuy wax Amari Ngoone. Amari Ngoone daal dajale njabootam gi, am ci ku ñu wax Masamba Kabe. Bi mu waxtaanee ak moom nag ci la d'accord ngir dem ca kër Malamine Sarr. Kon Amari Ngoone di buur boobu nga xam ne moo nekkoon foofa jamono booba te dog woon ngir rey Malamine Sarr, dafa jël kenn ca ñoñam ku ñuy wax Masamba Kebe, yabal ko fa, mu dem fa am fa ab diir toll ci at. Benn bis ki nga xam ne mooy Malamine Sarr génn nekk ca gannaaw kër ga, ca la ko Masamba Kabe bette foofa, daal ne ko deq rendi, daal di koy xibaar ki nga xam ne mooy Amari Ngoone. Bis ba mu ko waxee Amari Ngoone nag, Amari Ngoone dafa kontaan ci moom, daal di koy def mu nekk njiital dëkk bu ñuy wax Kaba, ñu koy wax Fara Kaba Masamba Kebe. Kon Malamine Sarr ma jàngandoo woon ak maam Maram dikk sanc Caareen, moom rendi nañ ko ci ndigalal dammel bu ñuy wax Amari Ngoone, waaye ci jëf yi ku ñuy wax Masamba Kabe. Kon Malamine Sarr faat nañ ko. Bi mbir mi amee nag, boroom xam-xam ya ak jàngalekat ya ak sëriñ daara ya fa nekkoon ñoom ñëpp daal ne Amari Ngoone day di buur bi def na lu ñaaw, te buñ ko bàyyee muy rey sëriñ daara yi dana dem ba dana néewal doole mboolem sëriñ daara ba fu nekk danañu ko rendi. Biñ xalaatee lool nag, ñoom sëriñ daara yi dañoo dem def seenum ndaje ngir dem xeexi ak buur boobi. Ñoom nag sëriñ daara yi liñ xamoon mooy liggéey, bay, jàng ak jàngale. Buur nag lim xamoon mooy tooñ ak fo ak xeex. Kon sëriñ daara ya waaj nañ ba jëkk fas yéene dem xeex ak buur boobu ñuy wax Amari Ngoone. Bi Amari Ngoone déggee mbir moomu nag, ñu ne ko sëriñ daara yi day dañoo daje ngi xeex si ak yow.
Bi mu jotee xabaar boobu rek dafa dajale mboolem dëkk ya ko wëroon. Mu dajale Sàq ak Sugeer ak Làmbaay, dëkk yooyu yëpp nga xam ne ñoo ko waroon doon ay ceddo, ngir ñu waajal nag sëriñ daara yooyu xeex ak ñoom. Bi nga xam ne sëriñ daara yi egg nañ ci xeex boobu ñu doon xeex ak Damel Amari Ngoone, Yàlla dogal Damel buur booba daal leen di dóor dóor yi metti, rey ñu ëppoon te ñoom, ñenn ñu jàpp leen def leen ay jaam, te buur bi moom xeex rek la daan liggéey. Kon sëriñ daara yooye mujj nañ leen rey comme nañu reyee seen mbokk ma di Lamine Sarr ñu ko doon fayu jël. Waaye bañ daje di dem nag ñoom ñëpp dañoo dem, waaye nag ku ñu wax Maam Maaram mi moom nanguloon a dem, ndax moom li taxoon wax nañ ne gisut ne loolu moom ab xare la, waaye da ko gis tooñ fayu. Moo tax ba ñu dem Maam Maaram dafa desoon. Bi mbir moomu amee nga xam ne mboolem sëriñ daara yi dem nañ doon fayu jul seen mbokk moomee ñu rendi woon te mooy ma Lamine Sarr. Bañ demee ñoom it dañ leen rey, ñenn ñu jàpp leen def leen ay jaam, da leen liggéeyloo, ñenn ñu daal daw rëcc. Biñ dikkee ba toog ab diir lu toll ci at, ci la Maam Maaram ne nag moom day dem daldi siyaare ji mbokki ma Lamine Sarr, su fa jugee jàll ci Amari Ngoone daldi koy waxtaan ak moom ngir ña nga xam ne ñoom la jàppoon day mu bàyyi leen, bu fekkee mun leen a bàyyi itam mu wax leen ñaat la leen di jox ngir ñu bàyyi sëriñ daara yooye. Maam Maaram moom it noro def jëf jooju nag mooy maam Cheikh Ahmadou Bamba mi ñuy waxtaane. Maam Maaram daa dajale ña nga xam ne ñoom la jamonoon teel, muy ña fa desoon ay dongaam ak yenn sëriñ daara ya, ngir nag ñu waajal dem caareen dëkku ma Lamine Sarr moom nga xam ne ñoo bokkoon fañ doon jànge ci sëriñ Masamba Caam. Bi ñuy dem nag ba jub dëkk bu ñuy wax Guy Fukki Sër ak seen mbooloo maak seen poussière ba, ci lañ leen daldi dégg ñu xam ne Maam Maaram a ngi ñëw ànd ak gàngooram. Ñu daal leen di xaar ba ñu ñëw, ñu teeru leen, daloo leen, dalal leen. Bi Maam Maaram ñëwee ba jaal njabootuk sëriñ ma Lamine Sarr ba noppi, daal leen di xamal ne moom day dafa bëgg nag daldi yónnee ca ka nga xam ne moo di Damel Amari Ngoone. Ñu xamal ko ne ko Damel day buur la, ceddo la, saay-saay la, bis boo fa demee dina la rendi na mu rende woon ma Lamine Sarr, mbaa mu rey la nam rey woon ña nga xam ne ñooy sëriñ daara ya. Waaye Maam Maaram dégluwul seen wax jooju. Ginnaaw ba mu yónnee ay ndaw nag, ca la ko buur ba xamal ne ko moom day dama bëggoon mu ñëw fii ñu jàkkaarloo. Ba mu jógee ngir dem moom Maam Maaram ñu koy bañ loo, waaye dafa mujj lànk rek daldi dem, ndax ko amoon fit la, waaye ko amoon xel la, te itam ko joxoon ci respect la woon ko. Kon Maam Maaram egsi na caareen, jàll na njabootu ma Lamine Sarr, jóge na fa nag ma ngay seeti buur boobee ñuy wax Amari Ngoone ki waral mbir mi yépp. Ña nga tasee ca xurwa, ñoom ñaar rek ñoo fa tasee. Bi mu dikkee li ko buur bi njëkk laaj mooy dama bëggoon a xam lan moo say jéego tey. Mu xamal ko ne ko ñaar rekk la, bu njëkk bi mooy dama doon jaale ji njabootuk ma Lamine Sarr, bi ma ca jógee nag dama bëggoon a ñëw waxtaan ak yow ngir ñi nga xam ne ñooy ay sëriñ daara te nga jàppoon leen nga bàyyi leen, bu fekkee ne mënu leen a bàyyi nga wax ma naka laa def ba jotoo leen, nga bàyyi leen kenn ku ci nekk ñu delluwaat ca lañ ne woon. Amari Ngoone di buur bi daldi rafetlu bu baax wax ji nga xam ne moom na ko Maam Maaram wax, di ko xamal ne ko yow day sama mbokk nga, ndax Amari Ja mi jur Jaayal Ja mi sa maam day moom lañu ma tudde. Daal di koy nangul nag loolee mu doon sàkku. Daal di yable mboolem fu ñu jàppoon sëriñ daara jaam ñu leen di bàyyi ngir jëmmi Maam Maaram moomu. Kon sëriñ daara ya nga xam ne téye woon lañ leen, ñoom ñëpp mujj nañ leen libéré, kenn ku ci nekk war a ànd ak Maam Maaram delluwaat fa nga jóge woon. Kon gis nga jëf ju réy jooju Maam Maaram moo ko def ci sëriñ daara yañ jàppoon. Bi ñu waxtaanee nag ba jiboo, buur bee nga xam ne mooy Amari Ngoone daal di gis jukkoy Maam Maaram, daal di koy neex lool, daal di koy doy. Mu daal ne ko man day dama bëggoon nga des fii fi man, ndax yow boroom xam-xam nga te it ku nite nga, liñ soxla ci nit lépp mi ngi ci yow. Ma bëggoon nga des fii ci sama wet, yaag sa njaboot doon samay conseil. Maam Maaram xamal ko ne moom dafa sanc ab dëkk te dafa bëgg a dem nag jubbante ña nga xam ne ñoom la fa bàyyi, daan leen yar, waaye nag ñii samay njaboot lañ, xool ci koo bëgg ma bàyyeel ko fi, ma bàyyeel la ak moom, ñi des ma ànd ak ñoom dellu.
Buur boobu di Amari Ngoone di xool njabootam gi ba agsi ci ku ñu wax Ibrahima Awa Ñang. Waxoon naa ne soxna Awa Ñang moom takkoon mooy waajuram. Bi mu ko gisee mu tànn ko ne kii de la tànn. Maam Maaram daal di koy xamal ne ko kii nag mooy sama lépp, mooy sama ndeyjoor, moom lay wax loo, moom lay def loo, waaye nag mën naa tànn kenn ci ñoom muy Ahmadou Farimata mii nga xam ne mooy sama taaw, bàyyi ko ci yow ndax li ci man moo ne ci moom, te Ibrahima Awa Ñang mi nga bàyyi ko ak man, ma daal di koy yóbbu. Buur bi di Amari Ngoone daal di koy nangul loolu, daal di jël Ahmadou Farimata mi nga xam ne mooy taaw Maam Maaram, daal di koy bàyyi ak Ibrahima Awa Ñang ngir mu ànd ak moom daal di delluwaat ca Jolof. Maam Maaram dellu na ca Jolof, mu des buur bi ak ki mu fa bàyyi muy Ahmadou Farimata. Amari Ngoone daal di yónnee ca Basin Laa. Basin Laa nag moo nekkoon njiital dëkk bu ñu wax Laa. Laa nag ma nga nekkoon ca boori Saate. Ngir ki nga xam ne mooy Ahmadou Farimata mi di doomi Maam Maaram, ñu dogal ko foofee suuf, jox ko aw nit mu di leen defar, di bay, di yare ka jàngale ca Bawal. Bi Ahmadou Farimata nag eggee ca Basin Laa moomee nekkoon njiital Laa, dañoo ànd ñoom ñaar dem ca fu ñuy wax Yaraxlaan, fekk fa sëriñ Yaraxlaan. Bañ yeggee ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan, ña ngi fa fekk sëriñ Yaraxlaan. Bi mu egsee moom Basin Laa mu ne ko kii day Ahmadou Farimata la tudd, doomi Maam Maaram Mbàkke la. Maam Maaram daf koo jox Amari Ngoone, Amari Ngoone boole kook man ngir ma indi ko ci yow nga dogal ko suuf. Mu daal di ko fay dogal suuf, mu jël suuf soosé tudde ko Mbàkke Yaraxlaan. Loolu mi ngi tommeek atum 1594 ci gàddaay gi. Ginnaaw bi nga xam ne nag dogal nañ ko foofee suuf, mu tudde ko Mbàkke Yaraxlaan, dafa sax la baayam daan def muy jàngale ak bay ak jubbante ak jaamu yàlla, mu nekk ca loola. Mu sax fa diir 30 at moom Ahmadou Farimata moome. Bi mu nelawee ñu dem wax ko Maam Maaram, fekk booba Maam Maaram mi ngi ci mag gi. Bi Maam Maaram déggee lool nag mu daal ne kon Ibrahima Awa Ñang mi nga xam ne mooy rakkam naa ko jël yebal ko mu ñëw nekk barabam nekkoon, taxaw taxawaay bam taxawoon. Kon buur ba kam njëkkoon na sàkk muy Ibrahima Awa Ñang, te Maam Maaram gàntaloon ko, joxoon ko Ahmadou Farimata Ñang mi taaw ba. Léegi Ahmadou Farimata mooma nelaw na, Ibrahima Awa Ñang mi nga moom la buur ba doon sàkku, moom lañ mujj yabal fa ngir mu taxaw taxawaayu magam joojee. Ibrahima Awa Ñang nekk na fa, ma ngay jàngale, ma ngay jubbantee. Ginnaaw bi Ibrahima Awa Ñang demee ba am ab diir ci la faatu moom Maam Maaram, ñu denc ko ca Mbàkke saa ñànka. Yàggul dara beneen doom bu ñu wax Ceerno Farimata nelaw, di rakk Ahmadou Farimata ma nelawoon, ñu denc ko ca wetam. Ibrahima Awa Ñang am fa lu toll ci 33 at, moom itam daldi nelaw. Kon Ibrahima Awa Ñang nelaw na, moom mi wuutu woon magam jooje di Ahmadou Farimata. Mboolem nag njabootu Maam Maaram gi mujj nelaw, ñoom Ahmadou Sayar Busaak, Soxna Busaak, ñoom ñëpp nelaw ba mu des kenn muy Maam Balla Mbàkke. Bi nga xam ne Maam Maaram mi ngi nelaw nag, mi ngi fekk kii di Maam Balla di am caatam, ma ngi doon jànge ca daara ku ñuy wax Maxtaar Kumba Njaay. Ba mu demee ca daara jooju doon fa jànge, ma ngi ko fekkante ku ñu wax Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne mooy maami Soxna Jaaratullaahi. Ginnaaw ba Maam Maaram faatoo nag, ñu daal di koy woosi moom Maam Balla, mu war a delluwaat nag ca Saajo. Ba mu delloo ca Saajo fekk fa ku ñu wax Maam Baara Saajo. Ba mu demee ca Maam Baara Saajo at la fa teg rek yaayam daal di nelaw. Ginnaaw boobee nag am na benn dameel bu fa nekkoon ci jamono booba, daal di koy woo ngir mu ñëw ca Mbàkke. Mu dal ci genn garabu xewar di fa jàngale. Garab googu ak dëkk boobu mooy Mbàkke xewar.
Ñu mujj di ko wooyee Mbàkke Xewar. Mu sax fa nag lu toll ci 28 at moom Maam Balla Mbàkke moomu. Lam fa daan liggéey nag mooy jàngale ak bay ak yare. Amoon na itam ñetti doom, ku ñuy wax Sëriñ Abdou Xaadar Mbàkke ak ku ñuy wax Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon Maam Balla mi nga xam ne mooy caatu Maam Maaram, moom am na ñetti doom. Taaw bi mi ngi tuddoon Sëriñ Abdou Xaadar, kenn ki mi ngi tuddoon Sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, kenn ki mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Abdou Xaadar mi nga xam ne nag moo nekkoon ab taawam, doonoon boroom xam-xam. Benn bis mu génn di tukki. Bi mu demee ba tolloog dëkk bu ñu wax laa, te waxoon naa leen fa la Basin laa dëkkoon. Basin laa moom ma leen doon wax léegi, moom moo yóbbu woon Ahmadou Farimata ca Sëriñ Yarax Laan. Dëkkam boobee di laa nag, ba mu fa tollee ca la ko ay bandikar moom sëñ Abdou Xaadar mi daal di ko fay rey, ndax jàpp ne daa yor dara. Bi ñu ko reyee ba noppi xool bagage yi yoroon dara nekku ca, ñaar di koy bàyyi foofu daal di dem. Bi Maam Balla Mbàkke déggee lool nag mu metti ko lool, mu daal di gàddaaye Mbàkke Xewar, daal di dem dëkk bu ñuy wax Ngay, daal di fay am 2 at. Ba mu fa saxee diirum 2 at rek ci la ko fa ay pël fekk, moom itam Maam Balla daal di koy rey. Kon Maam Balla pël yi rey nañ ko ci dëkk bu ñuy wax Ngay. Mu des kon doomam jooj ñuy wax Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali moomee nag doonoon boroom xam-xam, ndax dafa jànge ci ay baayam. Waaye fekk Maam Mor Anta Sali demaat ca Njàmbur ca Kokki, doon sàkkoo xam-xam ginnaaw bi mu wàccee alxuraan ci baayam, ci ku ñu wax Sëriñ Masamba Anta Ceebo. Ba mu demee lam fa doon jàng mooy xam-xamu naxu yi ak xeet wu mel noonu. Kon Maam Mor Anta Sali ma nga ca Njàmbur ca jàngalekat bu ñuy wax Sëriñ Masamba Anta Ceebo, doon fa jàng naxu. Ba mu fa jógee dem ca Saalum ku ñu wax Mouhamed Sall, ñu koy wax Bamba Sall. Ba mu demee lam fa doon jàng mooy fiq ak tawxiit ak yu mel ne ñoom. Sëriñ Mouhamed Sall moomu nag boroom xam-xam la woon. Ba fa Maam Mor Anta Sali demee nag boole di jàng ak liggéey di tarbiyawu, noonu la fa nekkee ba sëriñam boobu nga xam ne moo ko daan jàngal daal di koy gërëm, sëñ Bamba Sall moomu daal di koy yeewi nag, mu daal di ñibbi fii ca Mbàkke. Bi mu dikkee nag moom sëñ Maam Mor Anta Sali dafa nekk woon ak jub ak liggéey, nit ñi bëggoon ko lool, njiit ya fa nekkoon ak buur yi. Li taxoon ñu bëgg ko mooy dafa maandu woon. Mu daal dem nag daal di takk soxna suñu wax Mariama Bousso, ñu gën koo xam soxna Jaaratullaahi, nekkoon doomi Maam Asta Waalo, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Naawel. Maam Jaara Buso mii nag wax nañ ne bi mu tollee ci 15 at la mokkaloon alxuraan ci way juróom wu jigéen wu ñuy wax Maam Asta Waalo. Ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan ba bind ci 15 atam ci lañu ko may ku ñu wax Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali moomee nag doonoon boroom xam-xam, kon ñaari boroom xam-xam lañ. Yàggul dara rek mu daal di am ku ñu wax sëñ Maam Mor Jaara Mbàkke. Waaye itam yàggul dara bi ñu eggee ci atum 1852, ñii ne 1853 ca Mbàkke Bawol, ca la kii ñu war a waxtaane tey muy Cheikh Ahmadou Bamba feeñ jamono. Kon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul feeñ na jamono ci diggante ñaari borom xam-xam yi, muy sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, doonoon ku am xam-xam, mokkal alxuraan, doonoon fóore. Waaye itam waajuram wu jigéen wi di soxna Mariamatu Buso, ñu gën koo xam soxna Jaaratullaahi, doonoon ku mokkal alxuraan, doonoon borom xam-xam. Kon Cheikh Ahmadou Bamba feeñ na jamono. Ginnaaw kon bi nga xam ne Serigne Touba feeñ na jamono nag, bu ñu fi dellusiwaatee incha allahu rabbi lañ fas yéene waxtaane nag kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy mujaddid di Abdullahi Xaadimu Rasul. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5, di leen jox di daje incha allahu rabbi ba yeneen jëmmi jamono. Jërë ngeen jëf.